Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Sëriñ Mass Mbeng, di doom ci Sëriñ Gora Mbeng ak Soxna Mbeen Mbuub. Xam naa ñu jël ñaanuk ndongo daara yi rek daat koy teg ci loxoom, mu jàllale ñu ko. Yàlla na Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur yu Thiénaba TV, jël nuyoo bi jiital ci le xalif général Baye Serigne Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam ak njaboot gi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jël nuyoo kilifa diine yi nekk si réew mi di ko teg ci loxoom, di wàcc ci njabootam, nuyu Serigne Cheikh Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak imaam yi mu bokkal liggéey bi ci biir Thiénaba wala ci bitib Thiénaba yëpp, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara. Nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village. Wàcc fii ci quartier bi ñu toog, muy quartier Mame Daour Diop, ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxol Serigne Cheikh Tambédou, mu jàllaleel ñu nuyoo bi rek ba ci chef de quartier yi nekk ci biir Thiénaba wala yi nekk ci bitib Thiénaba yëpp, ñu leen di ziyaara. Loolu moo ñuy àggale ba ci monsieur le maire Talla Diagne, le premier magistrat de la commune de Thiénaba, agsi ci son excellence le président de la république bi ñu jaaree ginnaawam ci sous-préfet bu Thiénaba ak ñi nga xamee ni ñoom ñoo ko teewal ci biir réew mi. Di nuyu téléspectateurs yi nga xamee ni saa su nekk ñu ngi am mbégte di ànd ak ñun. Thiénaba TV ñëwati na ci beneen daara boo xam ne mu ngi nekk ci biir Thiénaba, ñuy waajal bisu alxuraanul karim. Daara jooju mooy institut islamique Soxna Ndey Fatou Mboup bi nga xamee ni fii la nekk ci biir Thiénaba, ci quartier Mame Daour Diop. Ki nga xam ne mooy oustaz Mamor Mbeng, moom mooy directeur daara ji, waaye ànd na ci ak njaboot gi. Bu ñu duggee ci biir dina gën a leer. Daara jooju nag mooy waajal bis boo xam ni bis bu màgg la. Samedi lay nekk, le 12 juin 2021. Fan lay xewe? Fii ci biir Thiénaba, muy bisu alxuraanul karim di conférence annuelle. Ci loolu kon dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xam ni moom mooy directeur daara ji, mooy oustaz Mamor Mbeng, mu yëkkati ab woote rek jëmale ko ci bis boobu nga xam ni bisu alxuraanul karim la.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ci wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame, di ko jaajëfal ci liggéey bu am solo bu fasanti ko gi muy def ci Thiénaba TV ak ci dëkk bi. Yal na Yàlla fay ko ngeen gi fay. Waaye nuyoo bu tedd boobu ñu tàmbalee, ñu ngi ciy jiital sunu waajur di bàyyi Serigne Abdourahim Seck, mi nga xam ni mooy xalif généralu Thiénaba ak li ci aju. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala defal ko li mu yéene ci dëkk maamam bii, Yàlla na ko ci Yàlla may lu kawe sunu njort. Di ci toftal imam ratib, imam Serigne Cheikh Amadou Seck ak mboolem ay imma yi. Képp ku ñu jiite julli, Yàlla na Yàlla nangul la, ku ñu jullee, Yàlla na Yàlla texel la, sëy bu ñu fas bu ne, Yàlla na ci Yàlla def barke. Di nuyu chef de village Serigne Alassane Niane Seck, di ko jox wàccuwaayam. Waaye di nuyu mboolem chef de quartier yi, di 12 quartier, comme ni ko sunu nijaay El Hadj Moussa Ndiame junjee. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal sax yan boobu tegu seen kaw oyof tooyu. Waaye ci biir chef de quartier yooyu, ñu jël seen nuyoo teg ko ci loxo chef de quartier bi nga xamante ni bii moom ci koñ bi, ci fa quartier bi la nekk, muy quartier Mame Daour Diop. Jël nuyoo bi teg ko ci loxo chef de quartier Serigne Cheikhou Tambidou, ñu ngi koy nuyu, di ko ziara. Xam naa mu may ñu rek ñu jàll tuuti ci sunu nijaay El Hadj Amadou Mboup, mi nga xam moom mooy chef de quartier Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, xam ni moom sunu nijaay la, macha Allah. Moom it ñu ngi koy nuyu, mais aussi mu jàll ci mboolem chef de quartier yi. Noonu aussi la ñuy yëkkatee nuyoo bi teg ko ci autorité administrative yi, ku mel ni monsieur le sous-préfet de Thiénaba, monsieur Ndiak Sarr, ak adjoint monsieur Amadou Sy. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne, ñu ngi koy nuyu, di ko ziara. Mais aussi sax moom it dañ koy jaajëfal bala ñoo jàll, ndax it wax dëgg Yàlla ku daara ji miin la. Teraanga yi mu fiy dugal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala barkeel li muy joxe, mais aussi barkeel la muy dese. Di nuyu tamit mboolem ñi nga xam ñoo ne ci langue politique gi, ku mel ni président Abdou Ñing, ñu ngi koy nuyu, xam ne moom au conseil la des collectivités territoriales, ñu ngi koy nuyu, di ko ziara, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu sëñ Khalifa Ndiaye, borom Thiénaba Horizon, moom it ñu ngi koy nuyu, di ko ziara bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu sëriñ Moussa Ndongo, xam ne coordonnateur Pastef la fii ci dëkk bi, ñu ngi koy nuyu, di ko ziara, moom it di ko jox ay wàccuwaayam. Di nuyu aussi cay ziara mboolem kilifa yi Mbengeen, teg ko ci loxo sunu baay El Hadj Gora Mbeng, mu wàcce ko ci doomam sunu mag di El Hadj Gora Mbeng, moom it xam mooy turandoo sunu baay Gora Mbeng male, waaye di xalifa waa kër Baay Dam Mbeng, ñu ngi koy nuyu, di ko ziara foofu ci Italie. Di nuyu Serigne Mass Mbeng, di nuyu El Hadj Ndiouga Mbeng, mais dugg mbubeen, di nuyu sunu nijaay El Hadj Cheikh Thiané Mbuub, di nuyu tamit rakam yi fa nekk ak doomam ya nekk foofu yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Di nuyu, di ziara mboolem groupe WhatsApp yi. Xam naa moom nuyoo bi dina gën a matale bu ñuy jeexal. Waaye ginnaaw nuyoo boobu nag, ñu ngi fii ci daara yi soxna Ndey Faatu Mbub, di daara joo xamante ne bii daara ju am taarix la, ndax daara la joo xam ca ay maamaat la nekkoon daara ba fii ñuy wax ak yéen. Ndax keroog maa ngi leen doon nettali sunu maanaam sama maam Majimbi mi jur sama yaay, boo jaaree ci wàllu yaayam, ndax moom wàllu baayam moom wàcc na ba xam nañ ko, ndax maam Majimbi la ak maam Góora, maam Góora maam meññi maam Majimbi al ibn mu meññi sama yaay. Seen taxawaay ci Samba Sadio moom yaatal nañ ko ci yeneen jataay. Mais maam Majimbi moom, boo jaaree ci côté yaayam, ca ay maamaat lañ yoroon daara, ndax maam Demba Sulbe Seck tukulóoru Torodo la woon, fële la yoroon daara ca Gànjool. Ginnaaw bi taarix gën a yaatal loolu, mais dañ ko tënk rek, mi ngi yoroon daara ca Gànjool, xam ni tukulóor la bun may olof, soxna suñuy wax Kumba Ali. Ñoom ñaar ñu am jenn doom ju góor muy sunu maam Amar Seck, moom jaloor yam def fële ca Tawa Gueye, moo tax borom dëkk ba naw ko ba jox ko doomam. Macha Allah, maam Amar Seck jur maam Banda Seck, mu nekkoon imam ca Njéeg saa Touré, nekkoon sëriñ daara, jàngal doomam soxna Ndumbe Matar Seck ba mokkal Alquran, mu boole ko ak kaamilu Alquran, jox ko maam Góora Aminata mi jóge woon Samba Sadio, mu meññ ci maam Majimbi al Ibn, mu meññ sunu yaay Ndey Mbub. Kon loolu ci taarixu daara ji la bokk. Waaye tamit buñ ko neexee sax jaar ko ci maam Alsaan Mbeng, xam ne moo meññ sunu waajur wu góor, yoroon fii ci daara ci dëkk bi, ca ay ndongam am ci koy dund ba léegi. Sunu baay Cheikhu Thiané daf may wax ni sa daara maam Alsaan Mbeng maa ko mën a firndeel, ndax jànge naa fa, ci it la ma fa jànge wa shamsi wa duhaaha wa duhaaha fa la ca la bokk, di lu am solo. Kon moom kenn ci ay ndongam mi ngi dund ba léegi. Nga dem ci sunu waajur Bayda Mbeng, moom it maam Fama Ñang di waajuram, sama turandoo Mor Ñang di waajuru maam Fama Ñang, xam ne Bilal la woon ci jumaa ji. Waaye maam Fama Ñang maamam mi jur yaayam Aram Gueye, ki jur Aram Gueye yoroon fële daara di maam Mamay Jama Gueye, Yoroon daara fële ca ginnaaw Ndar moom it. Kon lii lépp kat xëy na bu ñuy xool rek day gis ni daara ji kat ci ay maam la nekkoon daara ba léegi. Waaye di ci ndokkalaat nag El Hadj Gora Mbengue, dama koy wax ni ko yow na nga sant Yàlla, dëgg la sa waajur jàmbaar la woon, waaye nag ci bi nga jitee Mbengeen nag la kër gi sëppaliku daara, di daara joo xamante ne bii ki ko yor sunu doom la, soxna Xadijatu Mbeng. Xam ni boo koy xool bi muy am 7 at lañ ko jëlee fii teg ko ci loxo Oustaz Ahmadou Makhtar Diop fële ca daara yi maam Ahmadou Ndack Seck ca Thiès, mu nekk fa ba mokkal téere Yàlla bi en 2011, ñu yóbbu ko fële ca daara yi Ahmad Sakhir Lo ca Boune ci Oustaz Mouhamed Niang, mu nekk fa ba am brevet ci arab. 2018 mu ñëw ma ubbi daara ji teg ko ci loxoom, mais mu ci def aussi liggéey bu mucc ayib, ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax, macha Allah. Waaye duñ ni daara ni mbuubeen ca nuyu wun njabootu cekkeen, ndax man damay wax ni kii toog naan yaa soxna Xadijatu ni la duggee woon ci loxoy yonent bi, duru sa wax yaayam ne ka la duggee woon ci loxoy waajuram wu góor sëñ Ibrahima Seck sama maam moo toog ca kër gu mag. Sama yaay ñëwoon ci sikar soo xamante ne bii ku doon dem këram mu yaa booy géey la sëñ Ibrahima Seck ni wax leen Ndey Faatu Jóob moomu ni tey lay dem këram, macha Allah. Kon joxoñ ba maam saan wam sànni woon moom sëñ Ibrahima Seck, yaakaar naa kàng ji ci lan tollu nii. Ñooñ nag daal di soxna Ndey Faatu Mbub war a woote bis, yaakaar naa bu ma toogoon rek ni téema télévision bi def benn pause bàyyi rek ni kii dafa xewle, yaakaar naa doy na pour nit ñi wuy si ñu, ndax wuy si daara soxna Ndey Faatu Mbub, yaakaar naa fi nit mën a xool wuy si mën naa bari, ndax yaakaar naa minan ak njabootam budul sax Mame Mor Mbeng, mais El Hadj Ndiouga Mbeng ñëpp ko miin ci tànt yi ci tag biir ak it na ca na tonu ciment yaag acca ni mu koy waxee, gis ngeen nu saf xorom la, macha Allah. Xam ni ñu ngi koy félicité sax ci micro Sénico bi. Kon moom benn la ci koo xamante ne bi day woote ñu war ko wuy si. Sëñ Mass Mbeng ci côté développement di woote ñu war ko wuy si. El Hadj Gora Mbeng fële ca côté Italie ci ahlu Seexu Canaba, liggéey bu am solo ba mu fay def, woote ñu war ko wuy si. Waaye sunu jëmm ju ñàkk solo ji xam ñoo leen fi xaar, xam li ma yàkkamti rek mooy sama conférence na gaaw jeex ba ma daw nañ ci conférence yeneen daara yi, parce que ñun loolu moo bokk ci suñu dund. Ana naka la ñuy taxawoo nit ci bisam pour bisam jaar yoon, ñun loolu ci suñu deret lay daw. Ñooñu nag ñoom ñooy woote ci bis bi nga xam le 12 kii lay doon juin 2021. Kon maa ngi ci woo groupe WhatsApp yëpp, waa ëttu Mbubeen, waa Kippaaro Mbengeen, waa mbokki Canaba, waa ëttu Canaba, waa ànd sàkku xam-xam, waa soppay Oustaz Alioune Guèye, macha Allah. Foofu du ma fa dugg ndax moom laa tudde bis bi di Oustaz Alioune Guèye, di sama sëriñ, lu ne ci man moom moo ko ci def. Loolu nag am na ku yor woowu laaj, incha Allah dina ca dugg. Kon daal xam naa sama nijaay loolu moo nekkoon dugg si bi, bàyyi nag mbokk yi gën koo faram-fàccee, waaye ñi ngi jox wàccuwaay ñëpp rek, du ñu jeexal benn yoon nag ca jaajëfalunu ñaari soxna yi baax yi, muy soxna Dior Mbuub ak soxna Aïcha Mbuub, ñoo topp ci man instant bii bi ma toogee, ñoo taxaloog man, sama taaw toog ci sama wet. Di nuyu nag ñi ma seqal jotaay bi, macha Allah, mais di nuyu aussi sëriñ daara yi nga xam ni ñoo bokk koñ bi, daara Salmanul Faris Oustaz Chérif Konaté, daara Tafsir Ndiaga Diop Oustaz Ibrahima Sarr Diop. Ñu ngi leen nuyu di leen ziara, dëkkandoo yi koñ bi, magu koñ bi ñoom ñëpp, ñoom Baye Bakor Diop ak ñeen ko seqal, waa Njaayeen gi ñoom ñëpp rek, ku lim day dese. Ñu ngi leen di ziara di leen woo ci suñu bis bi. Moom daal le 12 juin, ñi nga xamante ne bii li leen di dundal mooy ñu wuy ji bisu jàmbur, ànd ca ak moom avant, ànd ca ak ñoom pendant, ànd ci ñoom ak ñoom après, ñooñu ñoo leen di woo ci seen bis le 12 juin 2021 fii ci buntu daara ji, 10h30 lay commencé, bëgg nañ gën ngaa sori 16h30 incha Allah mu jeex.
Jërëjëf Oustaz Mamor Mbeng di directeur u institut islamique Soxna Ndeye Fatou Mboup. Dégg ngeen lim ñu fàttali rek ci histoire, mu nekk lu am solo loo xam ni mag ñi noonu lañ doon nekkee. Waaye li ci gën a am solo mooy yëkkati ab woote. Buñ ne kan mooy woote, ñu ni daara ji di daara soxna Ndeye Fatou Mboup. Ñu ni soxna Ndeye Fatou Mboup ñan la njoboote? Ñu ni El Hadj Gora Mbeng ma nga xam ni daara la yor ci Italie, waaye El Hadj Gora Mbeng ma nga xam ni lépp lu Thiénaba ma sa taxaw ci diine ji, moom mu teew wala mu ñàkk a teew dina ci teewal. Kan la jaboote? El Hadj Mass Mbeng mi nga xam ni ma ngay liggéey ci wàllu coopération ya, ma ngay xool ambulance ba nga xam ni Thiénaba soxla na ko, mu jéem a toppatoo man koo indi, wala ma ngay toppatoo oto mbalit di ko jënd di ko indi ci biir dëkk bi, wala ma ngay toppatoo lenn loo xam ni dafay dem ci wàllu santé rek, lu santé soxla mu indi ko ci biir dëkk bi, muy njariñu askan wi. Waaye kan la jaboote? El Hadj Ndiouga Mbeng bi nga xamee ni macha Allah amoon na ay am na ay taxawaay yu am solo ci daara yi nekk ci biir Thiénaba.
Waaye am nay taxawaay yu am solo ci daara yi nekk ci biir réew mi. Waaye El Hadj Ndiouga Mbengue bu Thiénaba TV, macha Allah, bu ñu waxee loolu yem ci rek, ñëpp dinañ xam li ma bëgg a wax. Kan mooy woote? El Hadji Mamor Mbengue mi nga xamee ni dégg ngeen ci kàddoom, nee na yàkkamtiwu ma lu dul conférence bi jeex ba ma dem ci yeneen bis yi nga xamee ni ñu ngi ci biir dëkk bi, ma jàpp ca, ndax moom lépp loo xam ni nit sumb na ko fi ci lu baax, macha Allah, dina ñëw ànd ak yow ba lépp baax. Kon kooku moom mooy woote, wala ñooñu ñooy woote. Yaakaar naa ne bu ñu yemale woon foofu woote bi rek, loolu dina doy sëkk ab woote. Kon maa ngi yëkkati ab woote tamit en tant que nit koo xam ni seq na ak moom fii ci Thiénaba TV ci liggéey bu am solo biñ ci liggéey ci wàllu communication, di wax rek waa Thiénaba TV tamit ñu ngi yëkkati woote di ko ci toftal ci conférence bi nga xam ni moom mooy conférence su bi Oustaz Mamor Mbengue jiite. Dégg ngeen ko ci waxam, du wax mukk te tuddul Oustaz Alioune Guèye, ndax moom mooy sëriñam, moom moo ko jàngal, yàgg na koo wax. Moom nag la jël bis bi jagleel ko ko, macha Allah, mu nekk loo xam ne lu am solo. Kon suñu waajur woowu di suñu Oustaz Alioune Guèye moom mooy parrain bi. Ci loolu nag la ñuy yëkkati kàddu parrain bi, jox ko ki nga xam ne moom mooy Oustaz Mouhamed Alioune Guèye Abou Taha, mu yëkkati kàddu yu woote, waaye yëkkati wax rek ay kàddu jëmale ko ci parrainage boobu nga xam ni moom lañ ko jox suñu waajur woowu muy Oustaz Alioune Guèye.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Mbokk yi topp Thiénaba TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di bal xaq ñëpp te leen koy balu, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal nañu Yàlla boole jégal. Nuyoo boobu ak ziyaar bi nu ngi boole lépp rek teg ko ci loxol sunu baay Abdourahim, li mu njaboote lépp dugg ci. Sëriñ Jàmm, noo ngi lay nuyu nuyoo jotaay bi, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala lii ñu sumb yàlla nañ ko àggale ci jàmm. Xam naa sax bëgguma woon nu présenté ma ci jotaay bi ci ku fi teew ci turu danoo tuddee bis bi sama baay. Dama fi bëggoon a teew ngir ni ki Yàlla sas mu féete fii ci wàll gi, ci waar wi, ci daara ji, man ak moom ndox ak suukar lën boole naan ba boole këpp. Bu ko defee yaa wala fay wax rek ku des dese. Moo tax it lu ñu tudd Oustaz Alioune Guèye lu nekk léeg-léeg mënta ñàkk ñu ni Mouhamed Guèye ci wet gi, ndax noonu la Yàlla dogale. Ba tax na bis bi nga xamante ni moom la daaray soxna Ndey Faatu Mbuub di woote, noo ngi ci woo mbokki jullit yëpp ngir ni daaraa woote te ci lañ nekk. Ñoo ngi ciy woo mbokki jullit yëpp ngir ni ma ko waxee sànq, nun ñooy woote muy imam Mamor, te lu muy woote lu nekk mooy la may woote faneen. Oustaz Momar Diop ci misaal di ko woote faneen, keneen di ko woote faneen, mooy lu ñu jàpp ne mën nañ cee amee ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala, fàggoo ci yiw àdduna ak àllaaxira. Noo ngi woo mbokki jullit yëpp it ngir ni ki Yàlla def mu féete fii, ni mu ko junjee, ay coonaam ci yeneen daara yi sax da nga naan xanaa moo ëpp li muy sonn ci daaraam. Foofu nag sëñ Jàmme, maa ngi ciy profité di jaajëfu bu baax a baax a baax sunu njaboot gi ci kër gi, nekkal ko ci liggéey bi ba tax mu mën a continuer ay liggéeyam ci biir Thiénaba ak li ko wër. Kenn ku nekk bu doon suivre imam Mamor ci biir koor gi, dina ni wan waxtu la nekk daaraam, wan waxtu la nekk ci liggéeyam. Loolu nag li tax mu man ko mooy sunu njaboot yi kër goo xamante ni topp nañ ab joxañam nekk ci liggéey bi ba bu fi jógee tamit dara du ko. Yàlla na Yàlla fay leen yiw te gën leen a dëgëral. Yàlla dogal it noonu ma ko junjee min baabi jéem a fay njekk, mu jël bisub ren bi tudde ko sunu wàjur al Oustaz Alioune Guèye rahimahullah. Loolu nag mooy ngéyeen la ko jox. Kon biñ ci mujjee wax lu matul 10 fan ci ginnaaw, delloo naa lépp ci ki nga xamante ni mooy kilifa ngéyeen, wax ceeg moom. Boobu sax Yàlla daf fekkoon xawumaa jige dëkk bi, waaye mun moon boo ñëwee ñu waxtaan ci. Kon incha allahu ngéyeen lañ ko jox, ngéyeen daañ ci waxtaan. Kon maa ngi yor kàddu sëñ Moor fi mu ne nii, bu dul woon li njàmme yor micro bi di organiser waxtaan bi moo koy yore. Sunu waajur rahmatullahi alayhi, bu nu ko tuddee bisub alquran, ni may jàngate pare xeetu parrainage yi rek, man moo xam kuy dund la, moo xam ku génn àdduna, bu leen mbiru diine la, ci wàll gi ñu nekk, ni ma koy jàngate mooy dañoo bëgg a ñaanal nit ki yiw wi ñu yaakaar ni dina am ci bis bi lépp, Yàlla na ko fekk fa mu nekk. Bu dee kuy dund la, yiw wi yëpp Yàlla na ko topp.
Fayug Yàlla nag, ni Baay Cheikh daan wax naan, nee na kenn du ko yóbbu. Lu toll ni la muy jox kooka lay jox ñeneen ñi fi nekk kenn ku nekk. Loolu nag, naam, jullit bu nekk daa war ci mbokkum jullit mu ko ñaal, waaye al aqrabu awla. Maanaam ñun ñi nga xamante ni mën naa am ñun lañ Oustaz Alioune Gueye njabootu ci deret, jéem ñoo yar kem kàttanam ci diine, jéem ñoo jàngal kem kàttanam alquran, yaxal waxi yoon saa sallam, yaxal ni sunuy ñaan ci moom day àgg, ñëpp ko war a ñaanal, waaye ku ñëw ku nekk dañ cee war a fekk. Moo tax ku mel ni Imam Mamour, nga xam ni moom it daanaka dañuy faral di wax ni ku mel ni moom ak yeneen jëmm yi ñu miin ca kër ga, bu dee ci sama baay aw sant kese lañ leen ci ëppale, waaye leneen lu dul loolu ñooñ ci gën a yaatule, moom it daa bokk ci biir loolu. Bu organiser lu mel nii kon di ko participer ci ñaanal gi ñu war a ñaanal sunu baay ci ginnaaw, lu mel noonu dafa rëy lool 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 lool. Ba tax na jàpp naa ne bu ko fekkoon muy dund dina rëy ci moom. Bi mu génne àdduna lay gën a rëy ci moom, ndax lim daan insister bu baax a baax a baax a baax a baax mooy bu ma génne àdduna bu leen yem ci ak a baaxoon, waaye da leen teelu di jonguru seen borom subhanahu wa taala di ma ñaanal yërmande ak njéggal. Lii nag lépp day dugg ci moom, mooy bisub le 12 juin bi, alquran jiñ fiy jàng ak waxtaan yiñ fiy def ak njëkk yi fiy taraanga yi fiy jàll, lépp la ca yiw Yàlla na ko fekk ci moom, Yàlla na ko borom subhanahu wa taala def. Alhamdulilah, wax dëgg Yàlla it ku mel ni moom buñ ko tuddee bisub alquran, bisub daara, kenn du ni lu tax, rawatina ci Thiénaba gii. Ci sama fàttali ko li ma fekkee ci jamono bàyyi seen xujja la tàmbale woon a joxe proposition ku dëkk Thiénaba ku nekk nay joxe 20 dërëm par weer. Bu ñu toogee ay at dina dajale loo xamante ni daaju mën a am daara ju rëy ju Thiénaba di yilif, doomi Thiénaba di ci jàng di mokkal alquranul karim. Xalaat boobu yàgg na ko wax ci jotaay ci Thiénaba. Bi mu ko waxee wax ba taay Yàlla antuwul, mu indi xalaat bi ci ay mbokk yoo xamante ni moom ak ñoom ñoo bokkoon nekk, ay ak njabootam ñoo bokkoon nekk ci jenn daara. Mbokk yooyu it mu waxtaanoon ak ñoom ngir sunu njaboot gi ñu yóbbu ci daara sàngam day nañ jéem a xool ñun nu ñu defee noo xam ne buñ ñëwee daañ leen ubbil daara ñu bokk ca nekk. Bokkoon nañ ñoom ba utoon ab teene fii ci Thiénaba di waaj loolu, waaye loolu tamit Yàlla sottalu ko. Noonu la def ba bi li Yàlla mujj sottal mooy mu ut barab boo xamante nii ca la tàmbali woon daara ja, génn àdduna ak njabootam continué ci. Ku mel noonu nga xamante ni ca daara la jaar, fa la jàng, fa la jàngee, fa la nekkoon ba ak njabootam gu sori wut juddu ci kanamam ba xàmmee lu mel nii ñu nettali ci biir Thiénaba. Ma ne ci biir Thiénaba bu ñu ko fi tuddee bisub alquran ngir ni la fay am ci liw lépp Yàlla na ko fekk ji, loolu du lu tuuti te yayoo na ko. Kon borom bi subhanahu wa taala yéene yi ñu am, imaam Mamour am ko, daara ji am ko, ci lépp loo xamante ni am na aw yiw ca bis boobu ci alquran wala ci daara ji, Yàlla na ko fekk. Borom bi subhanahu wa taala Yàlla nañu nangul lu mel noonu ci na mu doy moom borom bi subhanahu wa taala. Lépp bis bi nag, lépp mbir mi ñëpp la waroon, waaye rawatina waa Ngéyeen. Incha allah ni ma ko waxee, jottale naa ko sëñ Mor, ne woon na boo ñëwee ñu waxtaan ci, daan ci waxtaan ci biir Ngéyeen incha allahu. Népp noo xamante ni waras na ko cee taxawee, dinañ ci def sunu kem kàttan incha allahu rabbi, ànd ko ak waa Ngéyeen yëpp. Sëñ Njàmme, xam naa ni kàddu gi xaw naa salfaañoo ndax kii, waaye kàddu yooyu lañ ci doon dugal di woo mbokk jullit yëpp daal. Maanaam woote gi daal bu ñu ko tegee ci Baay Abdourahim, dañuy jàpp ni képp ku nekk ci suuf ki def te Baay Abdourahim rek àgg na ci yow, te ñu ngi koy jaarale Thiénaba TV le 12 juin incha allahu fii ci daara Ndeye Fatou Mboup ci suba gi 10 heures et demi, yaakaar naa moom la Imam Mamour wax. Noo ngi sàkku ci képp koo xamante ni bu Oustaz Alioune Gueye doon dund tey invité la ci barab nga ñëw nga fekk suñu ci daara Ndeye Fatou Mboup fii ci quartier Mame Daour Diop.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Mouhamed Alioune Guèye, macha allah. Dégg ngeen woote bu am solo boobu nga xam ni yëkkati na ko rek, woote ko, woo ko waa Thiénaba, waaye njabootu Tafsir Mame Mor Gueye. Kon wooteeb El Hadj Pape Mor Gueye mi nga xamee ni moom mooy kilifa gi, teg na ko rek ci loxo waa Thiénaba. Kon képp koo xam ni macha allah xañ na ma ngay séenu tamit njabootu Tafsir Mor Gueye di am mbégte wala nga seq ak ñoom relation, jàppal ni bis bi seen waajur lañ ko tuddee, muy suñu papa El Hadji Oustaz Alioune Guèye, macha allah. Kon ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nangul ñu ñaan yiñ ciy ñaan, ñaanal mag ña dem, waaye ñaanal Oustaz Alioune Guèye, ñaanal waajur ya, lépp lu ñu leen ñaanal rek ci bisu Alxuraan boobu, Yàlla na leen fekk fa ñu tëdd, mu nekk yërmande ju mat sëkk. Yàlla na Yàlla def ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu nag, ku wax daara di nga xam ni yaayu daara am na, waaye waajuru daara yi ñoom tamit am nañ solo ci bis, waaye am nañ solo ci daara. Ci loolu lañ ci jël kàddu jox ko soxna Nogoy Ñing mi nga xam ni moom moo leen fi teewal. Bu ko defee mu yëkkati kàddu rek, yëkkati leen ñoom ñooñu nga xam ni ñoom ñooy waajuru ndongo daara yi. Bu ko defee rek muy ab woote bu yaatu mu jëmale ko ci téléspectateurs yi nga xamee ni ñu ngi ànd ak ñun.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu baax, julli Seydina Muhammad, ñu sant suñu ñaari waajur, di nuyu nag Sëriñ Thiénaba, Sëñ Abdourahim Seck. Ñu jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu jàllale ñu ko ci mbooleem famille Cekkeen. Jëlaat nuyoo bi di ko teg ci suñu imaam Sëriñ Seexu Amadou Seck, dellu ko ci mbooleem imaam yi nekk Thiénaba. Di jël nuyoo bi di teg ci loxoom suñu chef de village Sëriñ Alsaan Ñaan, mu jàllale ko ci mboolem ku ne ci quartier Thiénaba yi. May dugg, ñu dugg na ci bisub alxuraan, bis bu nu ñor lool, bis bu nu fonk lool, muy daaray Soxna Ndey Faatu Mbuub moo woote bis bu rëy di la 12, mu ci woon na suñu mbokk jigéen yépp. Ñu sàkku tamit mboolem ku dégg suñu kàddu rek yaa ngi ci bis bi. Nisaaru Ansaar, may jël woote bi du teg ci loxo Soxna Awa Jéey, mu jàllale ma ko ci mboolem mbooloo ma. Ñu ñëw ci quartier bee ca Foras, di jël woote bi teg ci sama loxo Papa Omar Ñang, mbooleem ku fa nekk ci kilifa rek mu jàllale ñu ko woote bi. Di dugg mbooleem ci quartier yi rek, kenn ku nekk ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw jàpp suñu bis bi, ci jigéen, mag ak ndaw, ndax dañoo bëgg képp koo xam ne mën nga ñoo dimbali ci waañ wi, ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw mën ñoo dimbali ci waañ wi. Soo jógee sa kër rek, boo ndékkee mën ngaa jubal fii ci daara ji, ndax dañoo fas yéene teel a taal xéewal yi, teel a jublu ci li ñuy liggéey ba 10h30 daf ñoo war a fekk ñun parents d'élèves yi ci baas bi, ñu sol suñuy déguisement, toog di daral suñuy njaboot, ku jàng alxuraan suñu xol sedd. Maa ngi koy yëgal ñépp nag, yëgal sama xarit Baye Ibrahima Mbuub, ñu ngi lay yëgal suñu bis bi, Yàlla nang ci teew ak jàmm ak salaam. Mboolem ku ne ci kër ga. Ma jël dem caameen, jël nu yëgle bi teg ko ci loxo sama bàjjen gëñ siri, mboolem njabootam mu ànd ak jom ñëw ci bis bi. Imaam sëñ Góora Seck, maa ngi lay beral woote nga ñëw teew suñu bis bi ak mboolem koo àndal. Maa ngi yëgal ñëpp daal, bàyyuma kenn, ku lim da ngay desal waaye doo fàtte. Issa Thiam, maa ngi lay yëgal nga ñëw ci suñu bis bi, ndax ku nangoo jàpp ci waañ nga, nga ñëw jàppale ñu bu baax. Soxna Faat Fall, maa ngi lay woo ci bis bi ak sa équipe, nga teel a ñëw. Mboolem jigéen joo gis rek te mën a jàpp ci waañ jëmale ko ci mbirum diine rek, maa ngi teg woote bi sa loxo, nga wool ñu ñëpp ñu jàppale suñu waañ. Ñëpp nag maa ngi leen di woo, di sant soxna yi ci kër gi, may dalal nañu, may ñu jàmm, yaatal njaboot gi. Yàlla miy fay, Yàlla na leen fay. Li ngeen bëgg ci njaboot gi nag yéen a ko xam, muy ci lu baax. Yàlla nañu dem ba njaboot gi kenn ku nekk mokkal alxuraan, ba teraangi jiñ ci bëgg yépp Yàlla boole ñu ko. Ma ñëw suñu kër, maa ngi jégg lu baax sama bàjjen ko du ñu ngi laa waroon a jiital. Xel nag day fatu te encore wax ci lii daf ma bariwul lu ma koy def, moo tax du ñàkk ma am lu ma fàtte. Sama bàjjen ko du, maa ngi lay jégg lu baax, ñing yaay sama baay. Maa ngi lay yëgal suñu bés bi, mboolem ku ne ci kër gi nga ànd ak moom ñëw. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Nogay Ñing, macha allah, moom moo yëkkati kàddu ñi nga xamee ni ñoom ñoo njoboote xale yi nekk ci biir daara ji. Kon mu ngi noonu, kàddu parents d'élèves yi jóge ni ci soxna Nogay Ñing. Soxna Nogay nee na mu ngi woo ñi nga xam ne ñoom la bokkal Thiénaba, muy góor muy jigéen, macha allah, ñu ñëw rek ci bis bi nga xamee ni bisu alxuraanul karim la, bisub ñaan la. Yàlla na Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa nee na fàttewul njobootu maam Ahmadou Ndak gi nekk ci dëkk bi yëpp. Bu ne njobootu maam Ahmadou Ndak nag, bàyyiwul kenn, ñi sant Seck ak ñi santul Seck, bàyyiwul kenn. Waaye mu ngi yëkkatiwaat beneen nuyoo rek di ko beral ñi nga xam ne moom mooy soxna Mbenoy Seck, macha allah, muy soxna Nooy Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane ak njobootu Baye Cheikh, ñoom ñëpp, macha allah, mu ngi leen di beral ab woote jëmee ko ci ñoom. Soxna Maguette Gueye, xam naa buñ ne bisub Oustaz Alioune Gueye la, ni ñu ngi ciy woo soxna Maguette Gueye, woowaale nañ ko sax ca njobootu tafsir Maam Mor Gueye, waaye ñu ngi koy beral beneen woote ci bis bi nga xamee ni bisu alxuraanul karim la. Ndax bu ñu nee Ngéyeen, xoolaat relation bi nga xamee ni ñoom njabootu Baye Dame Mbeng am nañ ko ak waa Ngéyeen, loolu moom xam naa ku ñëw ci bis ba sax dina la gën a leer, macha allah. Ñuy jaajëfal ñëpp. Kon soxna Nogay ñi ngi daal nee na mu ngi woo ñëpp, woo na nag dëkkandoo yi, ñi nga xam ñoom la dëkkal ci koñ bi muy yeewoo, Fàttewul kenn kenn kenn. Mbooloo mi nga xam ne nag ñoom la àndal te ñu nekk ci wetu Sëriñ Góora, wax na ko, ma baamuwaat ko, mu ngi woo soxna yi, waaye mu ngi woo tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy seen i borom kër, ñu ñëw rek jàpp ci bis bi nga xamee ni moom bisam la, ndax moom moo jiite daara ji nag ci wàllu parents d'élèves yi. Kon fàttewul kenn, macha Allah. Ci loolu nag, ku wax daara rek di nga wax ni sëriñ daara bi fi nekk ci biir daara ji di jàngale am na ci beneen wàll. Sëriñ daara bi nag yaa Sayda la, muy soxna, muy ki nga xam ne yaa Sayda Xadijatu Mbeng, mi doom ci Oustaz Mamor Mbeng, moom moo fi nekk, nekk fee xale yi. Moom la ñuy jox kàddu. Bu ko defee moom mooy yëkkati kàddu rek jëmale ko ci sëriñ daara yi nekk ci biir dëkk bi wala ñu nekk ci bitib dëkk bi rek te bokk ak moom daara yi. Kon ñu jox soxna Xadijatu Mbeng mu yëkkati kàddu gi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu bi ihsaani ila yawmi ddin. Mbokki jullit ñi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw biñ sante Yàlla, di julli ci sangub sang yi, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk Thiénaba yëpp, di jiital ci nuyoo boobu suñu maam Baye Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ba ànd ak wér. Di nuyu tamit kilifa yi topp ci ginnaawam yëpp, di nuyu tamit kilifa Mbuubeen, suñu maam Baye Cheikh Mbuub, di ko ñaanal moom tamit Yàlla gën koo dëgëral, may ko gudd fan bu ànd ak wér. Di nuyu tamit kilifa Mbengeen, suñu maam Góora Meng, di ko ñaanal moom tamit Yàlla gën koo dëgëral, may ko gudd fan bu ànd ak wér. Waaye tamit di ñëw ci suñu bis boobu nga xamante ni moom la ñuy jëm nii, te moom mooy le 12 juin, incha Allahu rabbi. Di ci woo suñu mbokk sëriñ daara yëpp, di jiital ci sëriñ daara yooyu sama sëriñ Oustaz Ahmed Makhtar Diop, di ko ñaanal moom tamit Yàlla fayal ñu ko, gudd fanal ko, may ko lépp loo xamante ni yéene na ko ci daara ja foofu rek, ci suñu raq yi fa des, Yàlla eggaleel ko ko. Waaye tamit di nuyu tamit sama sëriñ fële ca Dakar, Oustaz Mohamed Bara Niang, moom tamit ñu koy ñaanal rek Yàlla guddal fanam, eggaleel ko yéeneem ci suñu raq yi fa des ak suñu mag yëpp. Di nuyu tamit sama mbokk sëriñ daara yëpp, di leen woo ci suñu bis bi, te moom mooy le 12 juin, incha Allahu rabbi. Di jiital ci woote boobu suñu yaay yi, soxna Fatima Gueye, ak suñu yaay soxna Zeynab Thioune, suñu yaay Aïchatou Gassama, ak suñu umpaañ soxna Asuba Mbuub. Di woo mbokk sëriñ daara yëpp daal, bàyyiwuñ kenn ku lim dese. Di woo tamit suñu mbokk sëriñ daara yu góor yëpp, di ci jiital suñu papa kii nii, suñu papa Oustaz Dame Xulle, di ko ñaanal moom tamit Yàlla gën koo taxaw, gën koo dëgëral. Di woo mbokk yëpp daa, bàyyiwuñ kenn, surtout suñu mbokk ndongo daara yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, ndongo yi xam ne ñoom lañ bokkaloon daara Amadou Makhtar Diop, te nga xamante ne foofu lañ mokkale Alxuraan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo tamit suñu mbokk ndongo daara yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon buur, ñu nekkandoo fa ak ñoom ci nekkin wu rafet, ñoom tamit ñu ngi leen woo, ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn daal. Woo mbokk Thiénaba gi yëpp, famille yëpp, faa leen sekkeen ñoom ñëpp. Di woo tamit ci suñ mbokk sëriñ daara yi, xam naa ñu baal ma tuuti, suñu yaay soxna Khoudia Dieng ak suñu yaay soxna Fatima Gassama, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf yaa Seyda Xadijatu Mbeng, macha Allah, woote bi am na solo. Kon mu ngi woo mbokk sëriñ daaraam yi nga xamee ni macha Allah ñoo nekk ci biir Thiénaba yëpp, wala ñu nekk ci bitib Thiénaba. Woo na sëriñ daara yi nga xamee nag ci ñoom la jaar ba mokkal alxuraan, ñoom ñëpp soññi na leen, woo na leen, waaye woo na tamit nattangoom ndongo daara ya mu nekk ndoloon ca daara ya. Kon mu ngi noonu, kon bis baa ngi noonu, mu nekk bis boo xam ni moom bis bu màgg la ci moom, ndax moom moo desoon ak xale yi doon leen jàngal. Kon moom moo war a présenter résultat am, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, moom soxna Xadijatu Mbeng. Ku wax nag bés, di nga wax organisation, di nga wax tamit ñi nga xamee ni ñoom la ñuy woo rek bokk ak ñoom ci wàllu woowu. Ci loolu nag la ñuy toog, la ñu toog ak Baye Mor Fari Seck mi nga xamee ni ñu ngi ko gën a xam ci Serigne Pape Seck. Moom mooy yëkkati seen kàddu, bu ko defee rek jëmale ko ci téléspectateurs yi nga xamee ni ñoom la ñu àndal.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk yi, ñi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Baye Cheikh Abdourahim, di ko ñaanal wér ak gudd fan, di ko ñaanal aussi tamit fekke ak tal, di ko ñaanal Yàlla yokk sagam ak suturaam, ndax suturaam mooy sutura Thiénaba, mooy sutura doomu Thiénaba. Yàlla na ko Yàlla defal.
Di nuyu chef de village, di ñaan Yàlla yan bi ko xamee ni moom lañ ko Serigne Thiénaba dénk, Yàlla ko ci Yàlla jàppale ba mu mën ko yóbbu fu kawe njortam. Di nuyu imam muy sëñ Cheikh Amadou, di ko ñaanal aussi tamit Yàlla oyofal yan bi. Di wàcc ci sëñ Cheikh, ci chef de quartier bi, muy chef de quartier sëñ Daoud Diop, muy Cheikh Tambidou. Di ñaan Yàlla confiance bi nga xam moom la sëñ Alassane Niane am ci moom ba jox ko quartier bi, Yàlla na ko Yàlla may mu yóbbu ko fu kawe njortam, Yàlla bu Yàlla tas yaakaaram. Di woo xam ne ni moom ci daara ji daaray koñam la. Dama naan daara yi sax, ndax ma naan ñetti daara yi nekk ci koñ yëpp daaray koñam la. Léegi nag bis bi da di bisu Alxuraan, ba pare ñu tudde ko Alxuraan karim, ndax ñëpp xam nañu suñu baay Alxuraan la woon, Alxuraan ju doon dox la woon. Aussi di ñaan Yàlla aussi tamit lépp loo xamee ni wàcc na, jàng nañ ko ci Alxuraan rek, Yàlla yóbbu yiw yi, yóbbu ko ci moom daal. Te ku wax organisation xam ne organisation soxla na ay loxo, waaw, surtout ay xale yi nga xamee ne nii képp koo xamee ne nii jàpp na ne Alxuraan karim wax suñu borom la rek, ñu ngi lay woo ci bis bi. Mooy sécurité, bàyyiwuñ kenn, képp ku ci dëkk Thiénaba rek bàyyiwuñ la, surtout xale yi nga xamee ne ay dañoo mokkal, dañuy ñëw ñu jàpp ci bis bi, ndax xam ni am na liggéey yu bare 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 daal yoo xam ne ñu ngi ciy xaar. Organisation nag moom daanaka amul luñ ciy wax, parce que organisation moom jëf la rek, def la jëf la, ñu fexe ba bis bi taaru. Aussi tamit di ñaan Yàlla may ñu ci ndam daal. Mais képp koo xamee ne yaa ngi ci dugg rek te ñëw jàpp ci bis bi aussi, koo xamee ni tamit mënta ñëw, diñ ci soxla ay ñaan, xeebuñ ci dara daal. Aussi tamit ku xamee ni tamit mën na ci indi financièrement tamit, ñëw jàpp nañ ci daal. Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Mor Fary Seck, ñu gën koo xam ci Serigne Pape Seck. Kon dégg ngeen ko, moom ku ko xam-xam ni jëf la gën a mën a wax. Kon ñun ñi nga xamee ni ñoom ñun lañ dénk jëf ji, loolu la wax, muy taxaw bis bi ba bis bi jag. Kon képp koo xam ne rek da ngay def te Yàlla rek tax, ñu ngi lay tàllal loxo def nag ci jëf. Xam naa la waaj a waxoon ni ku ñaq baax na, waaye ku ñukk baax na, waaye ku ñukki ñukki tamit baax na. Ñàkk ak ñuqeek ñukki ñukki yëpp, macha Allah, ku ko def rek jëmee ko ci Alxuraan, Yàlla na Yàlla fay la ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon daaraa ngi nii di woote bis boo xam ne bisu Alxuraan la. Képp koo xam ni mën naa teew teew wala mu teewal, ñu ngi koy sàkku mu jëmale ko ci daara ji, jëmale ko ci bisu Alxuraan bi, mu nekk loo xam ni lu ama am solo la. Kon bis baa ngi noonu di samedi le 12 juin 2021, fii lay xewee ci Thiénaba Seck, ci quartier Mame Daour Diop. Bi ñu ubbee kàddu gi, Serigne Mass Mbeng di ndongo daara ci daara ji, di doom ci Serigne Gora Mbeng ak soxna Mbenn Mboup, yëkkatil nañu, jàngal ñu Alxuraanul karim, ñu ubbeeku jataay bi. Ginnaawam Oustaz Mamour Mbeng moom tamit yëkkati na kàddu rek, jàngatal ñu ci histoire ci wàllu njaboot gi, muy famille bi, ni ñu cosaanoo ci daara ba daara ji nga xamee ni moom mooy daara yi soxna Ndey Fatou Mboup. Ginnaawam Oustaz Mouhamed Alioune Guèye mi nga xamee ni tey ku ko xam xam Oustaz Mamour Mbeng ci wetam ci liggéey bu am solo. Dégg ngeen ni su waajur woowu nga xam ni moom la ñu parrainé bis bi, muy Oustaz Alioune Guèye, li ñu utale rek ci moom mooy sant wa, waaye doom la ca kër ga, doom la bokk ci njaboot gi, macha Allah. Moom nag moo jëlaat bis bi delloowaat ko ko. Kon njabootu Tafsir Mame Mor Gueye yëpp, incha Allah, ci ginnaaw El Hadj Pape Mor Gueye, dinañ àndandoo rek jël loolu nga xam ni cërale nañ ko, mu nekk loo xam ni lu ama am solo la. Ginnaawam soxna Nogay Ñing mi nga xam ne moo jiite parents d'élèves yi, moom tam yëkkati na kàddu, yëkkati ab woote rek jëmale ko ci mbokk yi nga xam ne ñoom la ko bokkal. Yaa Sayda Xadijatu Mbeng moom tamit la même chose, def na, yëkkati na ab woote rek jëmale ko ci ñi mu seqal daara yi ci biir Thiénaba ak li ko wër. Baye Mor Fary Seck di Sëriñ Pape Seck yëkkati kàddu ci wàllu organisation, mu nekk loo xam ni lu am am solo la. Kon loolu mooy wooteeb Institut islamique Soxna Ndey Fatou Mbuub. Teewoon na ci jataay bi nag Oustaz Abdou Aziz Thiam mi nga xamee ni Tawhid TV ci la nekk, macha Allah, moom tamit ñu koy jaajëfal ci taxawaay yi. Mouhamed Mbeng di doom ci Oustaz Mamour Mbeng, moom tamit teew na ci jataay bi ak Soxna Dior Mbub, moom yaayu daara la, fii ci biir daara ji la nekk, ànd ko ak rakkam Soxna Aysa Mbub, macha Allah. Ñoom tamit ñu leen di ñaanal ci liggéey bu am solo bi nga xamee ni ñu ngi koy def. Waaye soxna Sumay Mbeng di doom, moom tamit mu ngi toog ci jataay bi ak ki nga xamee ni moom mooy yaa Yumman Seck, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal, dëkkandoo la nekk ci daara ji, ak soxna Anta Ngone Seck, macha Allah. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal ak mbokk yi nga xamee ni ñoom ñëpp ñu ngi teew.
Soxna Adama Seck moom tamit mu ngi ci jataay bi, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci teewaay bi. Kon mbokku téléspectateur, yow mi nga xamee ni boobu ba léegi yaa ngi ànd ak ñun ci li nga xamee ni moom mooy ab yëgle jëmale ko ci conférence institut islamique yaa Ndeye Fatou Mboup, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal. Samedi le 12 juin 2021 lay xewee fii ci Thiénaba, ci kanamu daara ji. Khalifa Ndiaye la ñu àndaloon, mu yaa Daba Ndiaye Seck, macha Allah, di ko jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xamee ni moom tamit mu ngi koy def. Waaye Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, Yàlla na ko Yàlla def mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.